Mbokk yi, asalaamaaleykum. Oustaz Al Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa As-Samadiyya. Xam naa laaj bi muy njëkk a laaj rek, bëgg naa ñu dem suratul Xadiid yi, am ci yennati aaya yoo xam ne danga koy faram fàcce. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas wa liya'lama allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghayb inna allaha qawiyyun aziz, ak yennati aaya yu mel ne moom. Waaye balañ ca àgg nag, dama lay njëkk a laaj asamaan yi ñaata lañu, ak lan lañ ëmb ci seen biir, ak lan lañ sorentee. Jant yi, ndax benn jant rek la wala jant yu bari la, ak ban jant moo ci gën a jege fii, ak yeneen jant yi yan kii lañ gën a jege, yan planète ak seeni sorewaay. Di laaj it yeneen planète yi, ndax dana fa taw, ak taw ba fu muy jóge dem ci ñoom nu muy demee, am noonu rek noo am taw. Di laaj it biddiw yi seen mbir diggam ak jant yi, ak seen digg ak weer yi, seeni tolluwaay ak seeni yaatuwaay, ak jaww yi diggante planète yi seeni morom, seeni jaww, différence jaww yi dafay sedd wala day tàng wala nu muy mel, ak fu ci ne lu fa ne, ndax ay garab dana fa ne wala ay doj wala leneen dafay ne luñ xamagut, ak yan ndundat ñoo fay dund, xeeti ay ndegment wala ay rab wala ay jinne wala luy niroog nit wala lum doon. Yooyu laa bëgg nga dugg ci ba noppi teñ may nit ñi ne lu mu bëgg a laaj mu laaj ko, nga tontu ko kem sax xam. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Samad Mbacke, ñu ngi jël nuyoo As-Samadiyya bi yëpp di ko teg ci sa loxo, di am mbégte incha allahu taala ci jéem suñ kemtalaay kartan ci indi ay tontu ci loolu nga xam ni rotal nga ko fi ci ay laaj ngir bëgg a dimbali suñu jëmm yu xeeb yi, waaye dimbali tamit bokk yi ci xam-xam. Su ko defee, li jiitu rek mooy suratul Xadiid. Borom bi subhaanahu wa taala daf cee tudd xadiid, moo tax xadiid muy fer, ñu koy wax weñ ci làkk wolof, muy lu ñépp xam, doomu aadama yi di ko jariñoo depuis ci siècle yu njëkk ya. Ndax buñ demee ci historien yi nga xam ni ñoo séddale époque yi, âge yi, am na ci l'âge de fer. Ci tënk dañ ko séddale ñetti âge, muy l'âge de pierre, l'âge de fer ak l'âge de bronze. L'âge de pierre moo njëkk, muy jamonoy xeer ya, jamono yi nga xam doomu aadama xeer la njëkk a xam, xeer la njëkk a xam. Lu jiitu ci xeer la doon defe lépp, xeer la doon fexe ba génne ci sawara taal ko, dégg nga, ci xeer lay dëkk, xeeray doon lalam, xeeray doon ndabam, xeeray léppam daal. Montagne yi lay yatt di ca jéem a dëkk wala di dugg ci grotte yi, muy kuxuuf yi li ñuy wax këf, muy xunti wala yu ni mel. Amutoon ay pexeem, soriwul woon ndax xam-xam ba yeewoo gutoon. Âge boobu âge la boo xam ne daal lépp dooma ñuy dem ba si yàgg xam-xam doomu aadama di gën a bari pexe ba trouver fer, daal di tudde jamono boobu l'âge de fer. Kon lu fi yàgg la, te loolu lu yàgga yàgg yàgg la. Suñu boroom nag ci alquran mu tudd ci xéewal yi mu xéewaleel doomu aadama, te fer boobu bokk ci. Naa sëriñ bi, sa question yi nga jiital sax bala ñuy ñëw ci saar bi yi nga jiital ñu waxtaane ko, doy na sëkk sëkk ab tem, doy na sëkk sëkk waxtaan it, te njortu naa sax mu xaw a jël waxtaan wi buñ ci waree soobu, te mooy mbirum asamaan wi, muy loo xam ni li ko alquran tudd Bari na lool moom asamaan ak la ca nekk ci ay kaawteef, ñu koy wax ay kéemaan. Borom bi subhaanahu wa taala ñu fekk ko ci Alquran mu koy tudd lu bare bare bari, di jañax doomu aadama yi tamit ñu daw jëm ci jëmale seenu gëstu ci asamaanam yooyu. Waaye yemu ca itam, ñuy dema dem ba si yàgg mu yombalal leen ay moyen yuñ mën a dem ci asamaan yooyu ngir gëstu kéemaan yam fay junj. Koy fekk moom borom bi subhaanahu wa taala muy wax naan: la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakin akthara nnaas la yaalamuun. Di wax ni création bi Yàlla créé asamaaw yi, nga xam daf ko def jamoo, maanaam li ñuy tudde pluriel en français, muy loo xam dañ ko mboolool, du benn du ñaar. Waaw, du benn du ñaar, lu bare bari la. Yàlla di wax ni ni mu créé asamaaw yi ak suuf si moo gën a rëy, gën a màgg ni mu créé doomu aadama yi, ni mu créé nit ñi. Waaye li ëpp ci nit ñi nag nekkuñu ay woroomi xam-xam, maanaam xamuñu. Nga xam ni loola kon dafay mel ni akthara naasi jooju, doomu aadama lim war a fexe mooy bañ caa bokk, ndax aw xas la kat, ndax Yàlla daa joxoñ ab joxoñ ba pare ni malheureusement li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu. Kon ab soññee la ci nit ki bañ a bokk ci majorité boobu nga xam ni Yàlla def ni xamuñu, de jéem a bokk ca minorité bi nga xam ne ni ñoom lu mu néew néew danañ xam dara ci ni Yàlla créé asamaan ak suuf. Mu mel ni daal Yàlla ñor na ko lool doomu aadama xam ni mu créé asamaan ak suuf, lu ko ñor lool la. Ndax ginnaaw laaya ji dañuy gisaat yeneen aaya yoo xam ne moom day sax soññu nit ki ni ko xoolal asamaan soosu nag di loo xam ni yaatuwaay ba Yàlla rekk rekk moo xam ni mu toll, muy loo xam ni dafa ëmb ay mbindeef yu dul jeex ci mbindeef Yàlla yi. Waaw, suñ waxee mbindeef nag, xel yu bari mën naa dem ci nit ak jinne ak malaaka ak doomu aadama ak bàyyi may. Waaye Yàlla daa bind lene yeneeni mbir yu dul yooyu, te muy ay kawaakib, muy ay planète, te planète yooyu nekk lu tuuti ndax daa am lu leen ëmbaat, ñu nekk ci biir loola di feey. Mel ni planète yooyu danga koy jàppe rek as néeg su nekk ci benn immeuble boo xam ni dafa ëmb 100 appartement. Waaw, sa néeg bi yow benn planète la rek ci immeuble boobu. Waaw, sa néeg boobu nga, sa néeg bi, su ma waxee sa néeg bi, ñun doomu aadama suñu néeg mooy suuf. Suuf li muy yaatu yaatu, ci misaal dafa mel ni as néeg la su ndaw su nekk ci immeuble boo xam ne ëmb na 100 appartement. Appartement bu nekk am lu ëpp 100 chambre. Sa chambre benn la muy suuf. Waaw, appartement bi yooyu nag moom la ñuy tudde ay mijaraat, moom la ñuy tuddee galaxie. Galaxie bu nekk dafa ëmb ay planète, ay kawaakib yu dul jeex, yu baree baree bari. Galaxie yooyu di féey ci biir benn espace boo xam ni scientifique yi gëstu ci mbirum science ba suñ jonni tey dañoo xamagul fan la espace boobu tàmbale ak fu mu yem, te seen curiosité moo leen jañax ci ñu bëgg koo xam. Waaye fañ mujj, te loolu néew na scientifique di ko wax, fañ mujj mooy mënuñu koo xam.
Maanaam scientifique néew na lool mu ni nàngam mënuñu koo xam. Déedéet. Lu mënti doon dañuy jàpp ni lees war a mën a xam la. Lees war a mën a xam la. Li fekk ay moyen ngi fi ñuy yor ay milliards di créer ay, dégg nga, ay matériel yu leen mën a àggale ci loola, dañuy gëm ni lépp warees na koo mën a xam. Waaye joxe nan ngànt ni espace bi nga xam ni moo ëmb lu jige 2 milliards ci ay galaxie, ndax dafa am ñu wax ni galaxie yi à peu près àgg na ci 179 milliards galaxie à peu près, am ñu ni romb na ko. Donc li gën a leer, gën a wéer mooy mat na 2 milliards. Am ñu wax ni 179 milliards, am ñu ni 2 milliards la sax, 2 milliards galaxie. Galaxie nag, galaxie bu ci nekk ëmb ay planète, planète yooyu amaat seeni jant, ni ko sëñ bi waxe, ni mu ko junje noonu. Kon jant yi Yàlla rek moo mën a xam seenub lim. Kon jant yi du benn jant, du ñaari jant, du junniy jant, ay milliards yi jant la. Kon léegi nag galaxie yooyu, espace bi ko ëmb, scientifique yi dañoo dogal ngànt ni espace boobu daal mëneesu koo xam moom, mëneesu koo xam, ndax liñ ko layale ni mëneesu la xam espace bi fan la tàmbalee ak fan la yem. Junjoon naa ko ci ay jataay. Lay wi ñu joxe mooy li ñu trouvé mooy asamaan si dafay yàwweeku. Yàwweeku na googu nag mi ngi jóge ci lu tuuti, lu toll ni atome, maanaam lu gën a tuuti fepp suuf. Noonu la asamaan si toloon, noonu la toloon bi muy door, mu jékki saay rek def benn explosion. Moom la ñuy tudde ñoom explosion Big Bang, ñoom scientifique yi, explosion Big Bang. Mu jékki saay explosé. Bi mu explosé di yàkkaliku nag, di yàkkaliku, di yàkkaliku, mel ni boulon boo xam ni danga ko moxoñe woon, muy panaal yi xale yi di ëf di ko fowe. Yow nga moxoñe ko ba mu tuuti, lem ko ba mu sew, mu jég saay rek air dugg ko, mu explosé ni fuuf, ubbeeku. Waaw, ñoom nag explosion lañ wax, mais nii ma ko misaale mooy li dëppook Alquran, ndax Alquran waxul explosion, lu tappaloo la wax. Awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ardi kaanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min almaai kulla shay'in hayy afala yuminuun. Borom bi dafa wax ni gaa yi nga xam ne ñoo weddi, ma delluwaat ci li may faral di wax toujours ni mbir yu scientifique yi, saa bu ko Yàlla di wax, du xitaab bi muy wàqante bi, du ko jëmale ci jullit ñi, da koy jëmale ci way weddi yi. Toujours ci way weddi yi la koy jëmale, ndax damay faral di wax ni li waral loolu mooy sew-sew bu ne ci Alxuraan, mooy ki nga xam ni mu'min la, Yàlla da koo tagge allazina yuminuuna bil xayb, alif lam mim dalika alkitab la rayba fii hudan lil muttaqina allazina yuminuuna bil xayb. Kon kooka soxlaatul justification, ndax moom moo gëm kumpa. Ki gëm kumpa nag du lijjanti lii ñu ko informé la ca ginnaaw ak lu tax. Gëm na malaaka, informé nañ ko ni ko malaaka am na, Yàlla dafa am ay créature yu tudd malaayika yoo xam ni nii lañu rëye, dañuy soppiku, nii lañu gaawe, seen vitesse nii la mel, dañoo am kàttan, deesu leen gis fii ci àdduna. Mu ni gëm naa, te du fa nekk di laaj loolu nu mën a nekk. Ñu informé ko existence Yàlla, Yàlla am na, mu ni gëm naa. Dégg nga, ñu informé ko yowmal qiyaam, mu ni gëm naa. Comme moom wutul justification, te ñi weddi moom lu ñu wax ñu ni loolu nu mën a amee, ñooñu la Yàlla di waxal toujours lu jëm ci lu scientifique, muy mbir yi aju ci ni mu binde espace am bi nga xam ni kenn xamul fu mu yem. Moo tax laaye jooju muy waxe mbirum asamaan, mu wax ni awalam yara alladina kafaru Anna samawati wal ard kaanataa ratqan, ndax way weddi yi gisuñ ni kon Yàlla foofu baatu ru'ya la jëfandikoo, muy gis-gis. Kon mi ngi wax ak ñoo xam ne nii ay woy weddi lañu, te it dinañ dem ba gis, ba science won leen li Yàlla di informé, te mooy liñ tudde Big Bang. Yàlla informé woon ko ci jamono yoo xam benn moyen amut, waaye Yàlla ni muy waxeek le temps futur bi Alquran doon wàcc, noonu lay waxee le temps, ni muy waxeek le temps présent bokk, muy ñi jamonoonteeg bi Alquran doon wàcc, noonu lay waxeek le temps futur, muy ñi nga xam ne ñooy ñëw mujjug jamono te am ay moyens war a dem ci asamaan si, war a dem ba gëstu ba gis ni asamaan si ndekete dafa tappaloo woon. Yàlla di wax ak ñoom ni xanaa gisuñ loolu? Ah kay, léegi gis nañ ko. Anna samawati wal ardi, asamaan ak suuf, kaanataa ratqan, dañoo tappaloo woon. Mu mel ni suuf daan meloon ni wenn fepp suuf ci biir panaal boobu, muy ballon yooyu xale yi di ëf di ko fowe. Suuf daa mel ni wenn fepp suuf wu réeroon ci biir panaal bi, panaal bi ñu lem ko ba si yàgg rek mu gonflé. Fa fataqnaahuma, ma dafa tappaloo woon, ma teppi leen. Dafa kole woon, ma décollé ko, air dugg ci nag di ko ëf, muy gonflé, di gonflé, di gonflé. Te loolu moo dëppook li nga xam ni moom la scientifique layal ni looloo tax mënuñoo xam espace bi fu mu yem, ndax asamaan si muy espace bi dafay yàqu yàwweeku bi ko Yàlla bindee rek. Ñoom sax duñ wax Yàlla, waaye dañuy wax ni bi mu sosoo rek dafa tàmbali def benn yàkkaliku googu muy def noonu, muy yàkkalikoo, vitesse bi muy daw ci wàll gu ne. Ndax xam nga panaal soo ko jëlee di ko ëf, wàll gu nekk air bi dafay dem, muy yàkkaliku, muy yaaweeku ci wàll gu ne, day yaaweeku gauche, droite, dégg nga, kaw ak suuf, côté bu ci nekk dafay yaaweeku. Léegi nag looloo tax ñoom wàll gu nu jëm pour xoole fan la fa asamaan si tàmbalee wala fu mu fa yem, dañuy fekk wàllu googu mu ngay gonfale, te vitesse ba muy dawee moo ëpp vitesse yi doomu aadama créé gul fuuf 100 yoon lañ wax. Dañ ni espace bi di yaawee ko mënaguñoo créer vitesse bu ko dab, moo tax c'est impossible ñu xam espace bi fan la tàmbalee ak fan la yam. Te mooy bu ñu waxee espace bi rek mooy asamaan seek li nga xam ne moom la ëmb, moom la ëmb. Kon di sëriñ bi di questionner foofu, question la boo xam ni daanaka mën nañ ko sax daanaka beral émission tey bi, te suratul Xadiid bi ñu beral ko à part moom Xadiid ba ñëwaat ci, ndax li ñuy wax nii daanaka ci muqaddima rek lañ nekk ci mbirum asamaan soosu ak aayaat yi ci Yàlla wax. Yàlla nag kaanataa ratqan fa fataxnaahuma, dañoo tappaloo woon ma teppi leen, maanaam dañoo kole woon ma décollé leen. Fa fataqnaahuma wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, léegi ma def ci ndox lépp luy dund di ci bàyyi ko, ma créé it. Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, Yàlla daf ko jokkaleeg bindub, maanaam bi asamaan décollé woo di yàwweeku, di yàwweeku, zarraat itam di muy atome yi ci nekkoon di def benn tafaawul, muy réaction, di jurante, di jurante, di jurante, di jur ay planète, di jur ay étoile, di jur, di jur. Ci noonu réaction yooyu ñuy def, muy toggoo gi ñu toggoo woon, ndox juddu ci. Ndox moomu nag moo sabab maanaam lépp loo xam ne nii, maanaam lépp lu Yàlla bind te muy dund, ci ndox moomu la bawoo génn. Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, mooy Yàlla mooy bind, waaye la muy bind mu am mbakkan, nekk luy dund, tàmbalee ci lu tuuti jëm ci lu rëy, tàmbalee ci benn jëm ci junni, maanaam mën a jurante comme ni Yàlla bindee doomu aadama ak ni mu bindee bàyyima yi ak insectes yi, muy ndundante fi nga xam ne day juddu doon lu tuuti di jurante, waaye jóge ci lu tuuti dem ci lu rëy, waaye di jurante ci seen biir. Ja'alna mina loolu ni ma koy misaale toujours mooy boo yoree sa boolu lekk, ceeb la wala lu mënti doon lu tooy.
Xam ni am na dara ca ndox, nga ub ko fi barab foo xam ni amul lu ko conservé, soo fa defee 2 fan 3, da ngay ñëw fekk fa Yàlla bind ca dara. Waaw, léegi fu mu jaar mooy ndox ma, mu ndox ma wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. Faaw nga fekk ko mu forox, ay sax génn ca wala ay mbóot fu ñu làq woon, parce que wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, lépp lu Yàlla bind ci ndox la koy jaarale, lu mu créé, te loola war a jóge ci tuuti dem ci lu rëy, jóge ci maanaam benn dem ci lu baree bari, li ñuy wax production, muy produire lu baree bari.
Waaw, salaamaaleykum oustaz, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Man la Mamadou Niang, kenn ci dongo yi rek, di nuyu sëñ Abdou Samad, di ko jox nuyoo mu jàllale ko ci waa groupe yëpp, di rafetlu loolu waxtaan wi, ndax ku dégg da nga xam ne maîtriser nga ce sujet, surtout nag scientifiquement ak laay yi nga xam ne daf koy argumenté. Bon, man amoon naa ñaari laaj. Benn laaj bi mooy dañoo wax ne suñu suuf si, maanaam suñu univers bi, dafa am lu mel ni ay lu ñuy wax ay météorite, ay doj yu rëy rëy yoo xam ne day waaj a dal ci suñu kaw, day dagg di war a dal ci planète Terre, te bu dalee ci planète Terre àdduna day tukki. Loolu nag ay météorite yu bare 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 la, te bis bu ne Yàlla ngi ciy musal. Ma bëgg nga ñëw ci météorite yooyu, fu ñuy bàyyikoo ak lan moo ko tee dal ci kaw suuf si. Est-ce que it am na probabilité pour que météorite yooyu mën a dal ci kaw suuf si? Loolu mooy sama première laaj. Bisimilah. Ku baax, sama deuxième laaj moo dañoo wax ne suñu univers bi, univers, xam nga wax nga univers mooy suñu planète Terre bi ak yeneen planètes yi ko wër yëpp ak galaxie yi nga xam ne ñoo nekk, ñoo rôder autour. Mais dafa mel ni scientifique yi bu yàggut trouvé nañ ne ndekete du benn univers moo am, ndax ñun suñu univers bi la nga xam ñun mooy yi nga xam ne mooy ñun ci lañ nekk, mooy Jupiter ak Mars ak Pluton ak suuf si ak jant bi, ñoom ñëpp ci lañ nekk. Mais il paraît que am na yeneen univers yu bokkul suñu univers ñun. Ba tax na scientifique léegi am na leneen yu dëkk bu ñuy wax les multivers. Univers mooy benn univers, multivers, multi boo ko déggee français mooy yu bare bari. Léegi est-ce que multivers yooyu mën nga ñu cee ñëwal itam ak nees ko mën a xàmmee ak lan moo ko war a mën a différencier ak suñu univers bi ñu nekk? Baax na, maa ngi lay déglu, wasalaam.
Ku mi maa ngi jéglu ci tekkaaral googu, dama doon déglu question yiñ ma junjoon, bàyyi ko ci borom 77 bi muy 524 39 45. Effectivement, sa question boobu, li ñu ci indi noonu la, mooy dafa am ay météore yoo xam ni ay xeeti doj la yoo xam ni dañuy menacer suñu terre bi, di bàyyi ko ci espace bi fu gën a sori. Ay xeeti doj la yoo xam ni am na ci yooyu sax ñoo ëpp fuuf Ndakaaru ak li ko wër, am ñoo ko ëpp. Am na ci yoo xam ñoo ëpp Ndakaaru ak li ko wër, muy ay météore yoo xam ni dañuy menacer suñu terre bi, ànd ak di daw vitesse boo xam ni kenn xamul nu mu toll, ba pare dañuy tàkk. Loolu nag mas naa ca def émission, Alquran junjoon na ko. Borom bi moo ne wa ja'alna samaa saqfan mahfuza. Te saqf, mbokk mi, saqf ci làngu arab lenn rek lay firi, mooy toit. Toit, toit maanaam c'est-à-dire plafond. Plafond mooy li nga xam ni yow moo la tiim ci sa néeg, dox sa digganteeg buy taw, taw bi du egsi ci sa biir néeg, naaj wu tàng du egsi ci sa biir néeg, xale yay sànni ay xeer ca biti, buñ sànnee mu dar ci kaw toit bi. Sun borom ni maa def noonu asamaan. Kon am na lu Yàlla di junj. Kon ñun dafa am, Yàlla daf ñuy junj ni dafa am fu ma leen denc foo xam ni dama doxale seen digganteeg li leen tiim ab toit boo xam ni moo leen di protéger ci lu bari. Bokk na ci protection boobu ñu saqfam mahfuzam boobu di def, ndax dafa wax ni wa ja'alna samaa, ñoo def li leen tiim. Foofu tam ma profité ñëw ci mbiru asamaan, ni Yàlla dana ko tudd def ko mufrad, muy singulier, muy li leen tiim rek. As-sama ci langu arab mooy li la tiim. Dinaa koy joxe misaal ci jinaas bi sëriñ bi def ci solli ala saarin sama fawqal buraaqi lis sama.
Foofu dafa utiliser verbe bi sama. Yàlla jullil, na nga julli ci aji rañaan ja nga xam ni yéeg na, mooy kawe na ca kaw alburaaq, jëm ca kaw asamaan. Sama alal buraaqi mooy yéeg na, c'est-à-dire kawe na ca kaw alburaaq, mooy war na ca kaw alburaaq. Kon sama mu indi fawqal buraaqi li sama, muy ñaari baat yoo xam ne ay jinaas la yoom, bokkuñu ay jubluwaay, bee yéeg la. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy sama ci langue arabe mooy loo xam ni daf la féete kaw. Yàlla dina koy wax jublu ci loo xam dañoo féete kaw te soriwut. Foofu kon Yàlla mi ngi juñu couche d'ozone bi nga xam ni ci 21e siècle lañu trouvé ni ñun suñu planète Terre bi dafa am lu ñuy wax couche d'ozone bu ko ëmb. Couche d'ozone bu fatt la, bu fatt fatt taraj, boo xam ne nii saqf la, muy toit, plafond boo xam moo dox suñu digganteeg rayon yi jant bi di dégager te mu tàng jër. Te bu bëttoon couche d'ozone boobu wala bu fi couche d'ozone boobu nekkutoon, ñun ñëpp dañuy ñor ci lu matul waxtu. Couche d'ozone boobu nekk lu fatt, composé wu ci lu nuru saxaar, dégg nga? Waaw, lu nuru saxaar, nga xam ni man avion yi sax mën nañoo naaw am luñ ci bët te duñ ko yëg, waaye duñ ko génn nag carrément, ndax lu yaatu la ci kaw jaww ji, lu sori la, avion yi duñ fa àgg. Saqfam mahfuza boobu bokk na ci li mu ñuy protéger, mooy météore yooyu nga wax, muy météore yooyu nga xam ni dañuy jóge ci espace bi di bàyyi ko ci wàllu gune ci ni suuf ronwe, nga xam ni suuf ronwaayu bal la yor, jige ronwaayu nen, gën a jige ronwaayu nen. Wàllu gune météore yooyu dañ fa, nga xam ni suuf, ni ma ko waxee toujours, Yàlla da ko sànni rek ci espace bi muy féey noonu, ñun ñu dëkk ci wàll gu ne ñu dëkke fa te neewuñ fa yi naaw. Waaw, wàll goo xalaat rek nit dëkke na ko. Maanaam boo ko doon misaal, am na ñoo ni nga taxawee yow jàpp ni sa bopp daa féete kaw, jamono boobu boo demee sax sa bopp dafa féete neneen, mais doo ko yëg, ndax asamaan dafa ëmb li nga xam ni mooy espace bi. Léegi nag suñ boroom defal ñu benn asamaan, maanaam ñu dikk foofu ci ni asamaan bi day wuuteeg yeneen asamaan yi alxuraan, mooy li ñu tiim rek, maa def li leen tiim, wa ja'alna sama, maa def li leen tiim saqfa, mu nekk toit, benn plafond boo xam mahfuuz la, bu ñu protéger. Foofu gis nga ismu maf'ul la jëfandikoo, saqfam mahfuuza, muy toit bu ñu protéger. Lu tax ñu protéger ko? Parce que buñ ko protéger wul woon, ñun ñëpp ay alku ci rayon, muy ashiatu shams, rayon yi jant bi di dégager danañ rey, wala météore yooyu bëtt couche d'ozone bi. Kon couche d'ozone bi day protéger waale météore yooyu, ndax bokkaale na ci liggéeyam, mooy météore yi buñ ko duggee ba lañ koy bëtt ba koy jeexal, ndax ay kilomètres yu bari la moom couche d'ozone boobu, buñ ko bëttee ba lañ koy jeexal, ñoom ñëpp dañuy seey. Météore yi dañuy seey bala ñuy egsi, seey ba jeex tàkk, daal di tasaaroo ci kaw jaww ji. Nga xam buñ yegsee woon noonu ak ni ñum, bu ñu dalee ci benn zone, zone boobu day moxoñoo te mën naa xar suuf si yépp, ñun ñëpp ñu alko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di siyaare. Oustaz Lamine Ndiaye, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la sant, di rafetlu xam-xam bu leer bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant sëriñ bi nag ci wax dëgg Yàlla tawféex gi mu ngi defaral, nga xam ni ku am looy laaj rek mën cee dugg laaj, ndax lu tumuranke la. Oustaz Lamine, man nag xam naa taw daal, taw nu maanaam li ni nu taw di amee, nu taw di amee, loolu lay laaj, ndax lislaam daje na ci ak science wala alxuraan, ndax alxuraan ñëw na ci nu taw di amee ak loolee, ndax daje na ci ak science. Jërëjëfati Sëriñ Samb la.
Sa deuxième question bi moom, li ma ci wax mooy lu wér la, mooy scientifique yi trouvé nañ ni benn univers amut, ay yeneeni univers am na yu ëmbaat yeneeni milliards yi galaxie. Waaw, Loolu trouvé nañ ko. Sama xel day dem ci bayit bi sëriñ Son sëñ Abdou Samad moom sëñ Son bi di faral di wax ujubatan li kullil kawni, te kawnu mooy firi univers, te sëñ Touba foofu dafa wax kullil kawni, suñ ko waxee mooy bépp univers. Kon sëñ bi junj nañu ci bayit boobu mbir mu scientifique, lu scientifique. Man damay wax ni science moo gën a tax ma gën a gëm tasawuf, gën a gëm nit Yàlla yi, ndax des fois nit Yàlla yi wax loo xam ni doo ko mën a layal. Science rek moo mën a indi ay moyens nga ni aha, fekk ñoom dañoo amoon basiratul qalb, parce que kullil kaw ni du benn kawnu. Kon waaw, du benn kawnu. Sëriñ bi junj na foofu ni ay kawnu yu baree bari nga xam ne ujubatan li kullil kaw ni. Xam naa sëñ Abdou Samad su fekkee mi ngi may dégg, bayit boobu mën na ma koo indil, ujubatan li kullil kaw ni, ni ko sëriñ bi waxee, nga xam ne sëriñ bi dafa wax ni kéemaan la moom, miracle la ci kawnu bu ne, ci kawnu bu nekk, nga xam ni waxul benn kawnu, kawnu bu ne miracle la fa. Foofu kon mën nañoo doyloo sax ci luy layal ni benn kawnu amut, walif ñuy jël sax waxi scientifique yi, donte lañ trouvé lu scientifique la, waaye ñu doyloo waxi sëriñ bi foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ak Cheikh Mamadou Lamine, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di la bëggee lu bari, di nuyu kilifa barab bi Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, di nuyu mbokk yëpp, di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax, di jégalu nag sama géej di dugg ci groupe bi. Boroom xam-xam yi fi nekk rek a tax nuy féetewoo teewlu di jariñu rek, nga xam ne teewlu gi moo ëpp njariñ sunuy kàddu, ngir boroom xam-xam yi fi nekk seeni kàddu lépp njariñ la. Gannaaw loolu Cheikh Mamadou Lamine.
Jërëjëf Sëriñ Sàmm ci sa question boobu, muy lu am solo, muy nu taw di amee. Taw soriwut, soriwut mooy li ma doon wax ci sama Yàlla day wax ni maa def asam ndox mu bàyyi ko ci li leen tiim. Wallazi ja'ala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min as-samaa'i maan. Bari na lu mu koy wax daal, moo wàccee ci li leen tiim. Man duma ko firee asamaan, ndax asamaan daa yaatu daal. Damay bëgg istilaaxaatu asamaan yu wuute yi Yàlla di utiliser ñu xam ko. Yàlla day tudd asamaan jublu ci lu bare bari, yenn saay mu tudd ko jublu ci lu sori, yenn saay mu tudd ko jublu ci lu jige. Te noonu moo ko wax samaan, asama ci langue arab mooy lu tiim nit ki rek. Waaw, léegi wa anzala mina samaa moo wàccee ci li leen tiim ndox, li leen tiim ndox muy lu loo xam ni soriwut. Ñi nga xam ni def nañ voyage aérien xam nañ li may wax. Yenn saa yi avion bi àgg foo xam da ngay tiim ndox mi, da ngay tiim taw bi, nga xam yow buy taw ci suuf sa yoon nekku ci, taw bi féete na la suuf, yow féeteetu la kaw, féeteetu la kaw. Kon asama ay état bi étape la, asama du jeex. Moo tax Yàlla des fois mu ni asamawaat, du ko wutal ab lim, ñëw rek ni pluriel ko. Waaw, samawaat bari na ci Alxuraan te du tudd saba, asamaaw yi, ndax li tàmbalee ci sa bopp rek, sa bopp rek li ci tàmbalee sama la, am na lu fa Yàlla def ci ay atome yu la tiim yoo xam ñu ngi def liggéey kolewu ca la leen féete kaw, loola jokkaloo ca la leen féete kaw, ñu jëm ba ca kaw. Léegi nag taw ni muy demee asamaan junj na ko.
Gannaaw loolu Cheikh Modou Lamine, xam naa laaj bi ma amoon, buñ demee ci suratul mulki ñi fekk suñu borom di wax naan wala xad zayyana samaa addunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatini wa a'tadna lahum azaba sa'ir. Sama addunya googu lay laaj, ndax ñun li ñuy jàkkaar lool ni ak wa ja'alna samaa saqfan mahfuza googu nga wax sànq, ndax ñun lii ñuy jàkkaar lool nii ñun lan la ñu mën a tuddee sama àdduna? Ndax ñun lii ñu jàkkaar lool nii dañuy jàpp ne par exemple ab salle nga orné ko ci kaw gi, maanaam def fa say làmp ak yeneen ak yeneen ak comme jant beeg biddiw yi, ndax dañuy jàpp ne wala xad zayyana sama dunya bi masaabiha, ndax dañuy jàpp ne jant beeg weer beeg yi ñoo nekk masaabih yi, Ak bu ñu leen considéré ñu nekk masaabih yi, sama dunya mooy ban sama? Ndax mel na ne ñun buñ téenee ci kaw di xool fi ne, boo duggoon avion tey, lii ñuy tuddee asamaan ñun dootu la féete kaw, suuf la lay féetee. Daanaka day mel ne fu suuf la lay féetee, wala yeesaay muy tolloog yow. Nekkut loo xam ne daal lu ñu mën a laal la, shay'un malmus la. Mel na ne daa mel ne genre vapeur la rek. Kon lan lañ mën a jàppee sama dunya ak bi masaabix yooyu? Ndax dañ koy jàppee jant, weer, biddiw yi ak yooyu? Bu fekkee noonu la demee, sama dunya bii, bu fekkee li ñu jàkkaar li ci kaw nii mooy sama dunya, kon day mel ne foofa la tàmbale asamaan yi tàmbalee jëm benn, ñaar, ñett, jëm ca kaw. Ndax daal sama àdduna boobu lan lañ ko mën a jàppee ak masaabix yooyu tamit, ndax dañ koy jàppee jant bi, weer wi ak biddiw yi ak yu demee noonu? Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Al Amin Ndiaye, ñu ngi lay siyaare bu baax. Mbokk la Baara Jaxate New York, di rafetlu waxtaan wi lool, macha Allah, te teg ko ci xam-xam bu rafet tamit. La sant ci liggéey beeg yépp rek, macha Allah, ñu lay topp ci yeneen yëf yi tamit. Doon laaj rek taw ak lay, taw ak lay, lan mooy seen différence ak ndax ñoo bokk fu ñuy jóge wala déet? Aussi di la dëggalal li nga wax tamit ci doj yu mag yooyu wàcc di nekk safara rek du tàkk, te balaa muy daanu ci suuf def ay morso. Ndax maa ngi fàttaliku fii rek 3 at ci ginnaaw am na lu jóge woon ci asamaan si di wàcc, waaye Yàlla daf ñoo dimbali, dafa mujj daanu lenn li dafa mujj daanu ci géej gi, leneen li daanu ci ak daan fay fay ci California, fu nga xam ne kenn dëkku fa. Dafa mel ni protection yooyu ngeen wax daal daf cee am, ndax am na yoo nga xam ne que buy wàcc, même buy wàccee jëm si suuf tamit, suñu borom daf koy wàññi ba mu ndaw, te buy daanu tamit fa muy daanu du doon fu ay du doon dëkkuwaay. Waaw, muy lu am solo loo wax noonu. Aussi diggante fi ñu dëkk ñun ak Mars, mas naa def jàngat bi mu jox ma ay 54 millions kilomètres diggante fi ñu dëkk ñun ak Mars. Ndax loolu lu taxaw la wala déet? Aussi ça fait 3 at ba léegi américains yi ñu ngi xalaat di def foofu benn dëkk bu nga xam ne que ku mu neex mën nga jël kii bi, comment def dañ koy waxeeti, dem fa vacances, nekk fa 2 mois, 3 mois, ñibbi si waat. Ab dëkk buñ bëgg a def ci kaw.
Ko déggal man asamaan junj na ko, Alquran junj na ko. Alquran ni mu ko junjee bokk na ci wasamaa i zaati raja, wasamaa i zaati raja, nga xam ne foofu Yàlla waxul wasamaawaati, waaw, waxul wasamaawaati, waxul saba samaawaat zaati raja, wasamaa i zaati raja. Maa ngi waat ci li leen tiim di boroomuk retour, nga xam day delloo, boroomuk delloo, delloo la, boroomuk dellu si la. Rajaa, rajaa masdar la ci rajaa. Rajaa bari nay masdar, bokk na ci rujuu, waaye bokk na ci rajaa loo xam dafay delluwaat. Lu tax Yàlla ni maa ngi waat ci asamaan si nga xam day li leen tiim, bokk ñu baal ma, maa ngi waat ci li leen tiim te muy dellusiwaat. Loolu bokkaale na ci taw, bokkaale na ci wax ji may wax. Nu mu demee mooy scientifique yi ñoom ñoo saxal ni ndox day jóge ci suuf dem ci kaw, daal di fay def benn tashakkul, muy formation, def fa niir wa muy def, mu am li ñuy wax plus ak moins. Loolu mooy liy indi bu ñu laalantee plus ak moins, bu ñu laalantee mooy togg ndox mi. Des fois ñu gis mu def benn réaction électrique, melax génn, mu tàkk comme ni courant di def. Ci Transformation boobu muy def mooy jur ndox mi wàcc. Waaye dañoo wax ni ndox moomu ci suuf la jóge, ci suuf la bàyyi ko. Ndool nu mu demee mooy dafay def li ñuy wax buxaarul ma, muy vapeur d'eau, vapeur d'eau, muy saxaaru ndox. Fi mu ne wax ji may wax nii, may waxe nii, sama gémmiñ a ngi génne saxaar. Saxaar soosu muy génne ànd na ak ndox. Bala nga koo xam, kenn ku ci nekk ci yéen di ma déglu, bu jëlee mbuus ëmb ko ci gémmiñam di wax, noyyi gi muy génnewaale ci wax ji day génne saxaar soo xam ni da boo seetloo mbuus mi da ngay gis ni lii ndox lay doon. Wala nga ëf kaasu ataaya ëf ci, ndox lay doon. Mi gën a ràññeekoo ci jamonoy sedd, jamonoy sedd. Des fois kuy seetaan match de football yi ci télé yi ci réew yu sedd yi, joueurs yi bu ñuy wax da ngay gis seen wax ji ni muy dégager, seen gémmiñ ni muy dégager li ñuy wax vapeur d'eau, vapeur d'eau, muy al buxaar al maa yi, muy buxaarul maa, muy saxaaru ndox. Lu benn misaal la loolu, loo foog ca kaw la jëm, day dem. Wala nga teg sa cinul ndox ci taal bi, ub ko, ub cin li, bu baxee te saxaar si amul fenn fenn fu mu jaar, soo ñëwee ubbi cin li, kibeer bi ko uboon, da ngay gis kibeer gi def ndox. Lu ko def ndox mooy saxaar si ci boppam mooy ndox. Saxaar si day génnewaale ndox. Léegi nag kibeer gi moo ko baare, moo tax mu soppiliku aw xiin ca kibeer ga, soppiliku aw xiin, xiin woowa mujj doon ndox. Su ko defee boo ubbee nga gis ndox moomu di tawaat ci kaw cin li, di wàccaat. Lépp noonu la demee, suñu wax jeeg, ñexeli fas yeeg, mbaam yaag, lépp luy dégager son di wax di moo xam day noyyi, ba ci bu ñuy nelaw di noyyi, ñu ngi génne ndox ñun. Moo tax nit di naanaka naanaka naanaat. Ndox moomu ñuy génne ci kaw la jëm, day dem ci kaw, formé wu fa. Yemu ca, jant bi day mànq, jant bi day mànqaale géej yi, day mànq ci géej yi, di mànq ci dex yi, di mànq ci suñu jigéen ñi, ndox yi ñuy tuur ci suuf. Bu ñu fóotee nga foog ni dafa ñiis ci suuf, ñiis na ci sa bët, waaye jant bee ko mànqaat mu doon vapeur d'eau, muy saxaaru ndox, mu yéegalaat ko ci kaw ba étape boobu mu war a yem, mu denc ko fa, moom borom bi subhaanahu wa taala denc ko fa ba jouru retouram jot, mu retourné waat. Loolu mooy was samaa zaati raja, maa ngi waat ci li leen tiim te muy def retour. Nga xam ni kon ndekete asamaan si day def retour toujours, mooy day jële ci suuf ndox, denc ko ci kaw, indiwaat ko, di jële ko indi. Moment bii am na ñu muy defar rajan, moment bi am na dëkk boo xam ne comme Sénégal, moment bi ñu ngi ci seen nawet, sànq rek fii ci Ndakaaru taw na fi, taw na fi. Am dëkk yoo xam ni mu nga leen di jëlal, mi ngi jël ndox ya di ko aj. Su ko rajan jotee, muy retour, retour jotee, mu defaat retour, joxaat leen ko. Kon dafay mel ni asama jooju, wa anzala min asama, ndax Yàlla wàcce la, wa anzala min asama, mu wàcce ndox mu jóge ci li leen tiim. Ba pare waxaat ni, ndax dañuy wax ni xayru maa yufassaru bil quranul quran, li gën ci li ñuy firee alquran mooy alquran. Sun borom moo ni maa wàcce ndox, ba pare waxaat was samaa zaati rajan, maa ngi waat ci li leen tiim, maa wàccee ndox ci li leen tiim. Anzala min as-samaa'i maan, maa wàcce ci li leen tiim ndox, ba pare waat ni maa ngi waat ci li leen tiim di boroomu retour. Loolu nag liñ ciy dégge mooy kon Yàlla ba mu bindee quantité bi war a dundal doomu aadama yi ba àdduna di tukki ci ndox, lam bind ci ay kib, dégg nga, lam bind ci ay kib yuy dundal doomu aadama la ca pare. Nekkul ni nawet bu jot Yàlla day bindaat ndox mu bees mu jógee ca kaw a kaw, déedéet. Lam bind moo ñuy dundal ñun. Li ñuy naan di ko yàq ci suuf si cim ndox, day yéegaat ci kaw rek, mu joxaat ñu ko. Jant bi di jël ci géej gi, mu am équilibre, li muy jëlit daf ko koy joxaat. Bu tawaatee, géej gi récupéré waat, dex yi récupéré waat, suuf récupéré waat, ñun ñu récupéré waat. Tuur bu ñu naanee, tuur ndox, ñaq di wax yooyu, buñ ko xeeb. Kenn ku ci nekk la ngay def, milliards, 7 milliards doomu aadama yi ci kaw suuf ak la ñu am ci ay bàyyima, la ñuy dégager ci ay ñaq ak muy fendi fendi woowu, loo foog day lépp daf koy jant bee koy récupérer ci rayon ya, Di ko yóbbu ci kaw, mu defaat fa tashakkul, formé wu waat fa, ndox ma daal di wàccaat ci suuf. Yàlla purifier ko ci diggante bi buy wàcc, mu purifier ko ba mu set wicc ba neex a naan, nekk maa am tahur. Su ko defee ñu naanaat ko, jëfandikoo waat ko, mu génnaat ci ñun, yi jaare ci suñu yaram yi, jant ba manqaat ko, mu jaaraat ci suuf, et cetera. Noonu ma ko waxee, mu nekk lu scientifique. Te alxuraan waxoon na was samaa'i zaati rajan. Kon asamaan noonu la dëkke. Maa ngi war ci asamaan si nga xam ni toujours day def retour rek, retour, retour. Bokk na ci tam mooy wax ji ñuy wax nii, li may wax, son bi ma wax ngeen koy dégg, couche d'ozone boobu su ma waxee moo koy retourner ba ngeen mën a dégg sama voix. Liñ nekk ci biir ci ron sama boobu nga xam moo nekk sax fa mahfuz ba pare nekk radiant, di retourner sama wax ji pour ngeen mën koo dégg. Suñu génnoon couche d'ozone boobu nekk ci espace bi duñ déggante, te loolu astronautes yi xam nañ ko. Ruwaadul fada, muy ñiy dem ci espace bi, buñ demee ba ca kaw a kaw ba génn duñ déggante te dañuy jigante. Buñ doon yuuxu ba xar kenn du déggante, ndax weesu nañ état bu sama isaati radiant, génn nañ ko. Muy li ñu tiim tey def retour bañ mën a déggante, di retourner wax ji, sama wax ngeen mën koo dégg, nekkatuñ foofa. Moo tax buñ doon yuuxu bay xar duñ déggante. Moo tax ñu yóbbaare ay appareils yu ñuy waxante, appareil yoo xam ni ñoo ngi ti jigeyanto, toogandoo di gisante, waaye ci ay appareil téléphonique yu mën a wax foofa moom la ñuy waxante pour mën a déggante, parce que seen gémmiñ yi du déggante, ndax rajan amatul foofu, muy retour amatu fa.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, tabarkalla Oustaz Lamine, macha Allah, jërëjëfati, tabarkalla. Si ci alxuraan daal kenn xamut lu mu doon. Suñ borom daal, alxuraan daal ndekete bàyyiwul dara. Baatu retour boobu luy dellusiwaat jooju rek dafa tënk lépp, ndax liñ naan tout est chaleur, lépp aw tàngoor la, te tàngoor wépp ca kaw la jëm, mooy évaporation boobu yi ngay wax, dem ba jur condensation. Ndeysaan, leer na nañ, xóotal nga ko, yaatal ko, macha Allah, tubaarkalla, dégg-dégg yu yaatu am nañ ci. Waaw, daje nañ ci de, daje nañ ci de. Alxuraan bi sëñ bi baawul dara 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 dara, tubaarkalla. Suñ borom daal mooy yéeme rek ci Yàlla. Delluwaat jooji de, luy delluwaat jooji de ca li tax ab scientifique yi dëgg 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 day yegg foo xam ne bu ñu fa yeggee rek, soit dañuy tuub, soit ñu doon ay athée, ndax delluwaat gi dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme. Waaw, lépp luy génneew tàngoor rek ci liy jur taw la bokk, waaye day daw yéeg ba ca kaw. Noonu nga koy gisee boo yàggee tukki, rawatina ci yenn bërëb yi, da ngay dem ba maanaam asamaan si moom da nga koy tiim, da nga koy tiim. Ñun li ñuy tudde asamaan da nga koy tiim, day nekk ci sa suuf. Dikkal na ma ay yoon ma ne ci avion tiim taw bi. Suñu borom kéemaan la.
Waaw sëñ Lamine, beneen question tamit, tsunami par exemple, comme ngelaw yi muy def ànd ak taw bu bari akum ndox tey jóge ci géej gi. Par exemple ñun fii dañ koy am lu baree bare, dañ saison bi bu jotee danañ ko am lu war a wat ñeenti yoon, nga xam ne que dañ koy wutal ay tur, ay turu nit lay tudd, ay hurricane nangam, hurricane nangam, hurricane nangam, nga xam ne que ci Key West bi lay jógee, ci côté jëm New Orleans, jëm Atlanta, jëm Miami, côté yooyu ci ndox mi, nga xam ne que daf ñu koy xëppaat, mu ànd ak vitesse bu gaaw, nga xam ne que moo gën a gaaw Porsche buy daw, dana daw ba ay 300 kilomètres par heure wala yu demee noonu, ànd ak ngelaw. Loolu xanaa kon kii bi li muy naan ak Atmosphère bi li muy naan, par exemple si kii bu fekkee daf ko naan mu jëm ci côté géej gi, daf koy gëqaat wala daf koy sànniwaat ci ñun, wala nu muy demee noonu ba mënu koo téye, mu koy sànniwaat, muy daw ci géej gi di ñëwaat ci nit ñi.
Tubaarkalla, tubaarkalla, baarikallah, macha Allah, macha Allah. Ustaz Lamine, xam-xam bi tubaarkalla, tubaarkalla.
Supposons ay tsunami ak affaire demee noonu, nga xam ne géej gi day dem ba nga xam ne que day fees dell, attantul ndox mi, ndox mi nangu dëkk bi, yooyu yëpp di am. Yooyu yëpp xanaa dafay surcharge wala nu muy def noonu moo tax. Ak aussi dama gis ne que boo tànqee boolu ndox wala palaatu ndox teg ko ci biti, wala nga rawatina sax sa biir néeg, bu fekkente ne que ci biir sa biir néeg nga ko teg, bu ci suba saa fi ndox mi toll woon dafay gën a wàññeeku. Par exemple boo jëlee boolu ndox def ko ba mu fees nga teg ko sa biir néeg, bu ci suba saa boo xëyee ndox mi dafay wàññeeku. Dañ koy def fii ñun en général, bu fekkente ne seddaay bi dafa ñëw ba surface yi tàng ba mu tàng te doo mën a ubbi sa ay fenêtre ak yooyu, su tàngee yenn tàngaay, boo taajee humidité bi, boo taajee boolu ndox wala boo palaatu ndox sa néeg pour mu naan humidité bi nekk ci biir wala tàngaay bi, bu subaa boo xëyee da ngay fekk ndox mi wàññeeku bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant ci sa tontu yi, am na solo lool. Mu mel ni dafa amaat beneen laaj bu ma am par rapport ak jant bi ak suuf si. Nga dafa mel ni distance bi nga xam ne moo séparé jant bi ak suuf si mooy tax ñun ñu mën a jot ci tàngooru jant bi, ceeñeeri jant bi ñu mën cee jot, mooy rayon jant bi, te du ñu lakk. Maanaam bu ëpp, maanaam bu ñu jege woon dañuy lakk, ndax jege waay bi mooy waral tàngooru jant bi di ñu seeyal ñu, ñu seey carrément. Soriwuñu soriwaay boo xamante ne bii itam suuf si day sedd sedd goo xamante ne bii maanaam ñun sedd bi daf ñuy xaw a daf ñuy rey. Donc équilibre boobu Yàlla def diggante suuf si ak asamaan si, suuf si ak jant bi, ba du ñu jege ba ëpp du ñu lakk, du ñu sori ba ëpp it sedd bi du ñu rey. Équilibre boobu nga xam ne daf ñu dañ ko am, maanaam est-ce que dana vaciller, ndax dana changer? Parce que gannaaw suuf si day tourner, weer wi tourner, jant bi tourner, est-ce que c'est possible que ñoom ñaar seen trajectoire mën a dévier wu wala mën a yokk wala mu wàññee ba nga xamante ne bii benn ab sedd dañu rey wala aw tàngoor rey? Ndax loolu lu mën a possible la, waaw wala déet? Baax na, jërëjëf, maa ngi déglu tontu bi.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine, maa ngi lay ziare bu baax. Waaw, yooyu ay typhoon la, typhoon la, yooyu typhoon la. Tsunami moom earthquake moo koy indi, tremblement de terre moo koy indi. Waaw, tsunami moom géej gi mooy yëngu, suuf si mooy yëngu ci biir géej. Su ko defee ndox mi départ foofu nag, su ko defee lu mu fekk ci tefes gi rek da koy yóbbu. Waaw, loolu mooy tsunami, comme li amoon Japon, Asie ay at ci ginnaaw, nga xam ne ci biir géej gi lay départ fi. Léegi nag bu départ ak doole, duus yi day jóg ca kaw. Léegi nag bu agsee ci tefes gi, lu mu fa fekk rek da koy yóbbu. Waaye bu dee kii ngelaw yi di jóg départ côté ay Amérique centrale ak yooyu jëm Asie, yooyu mooy typhoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi doon déglu question yi, moo tax taxawaay bi xaw a yàgg, maa ngi koy jéglu baax. Dama doon déglu question yëpp, xam naa damay ñëw ci question sëñ Moustapha mi, 77 775 89 94. Sëñ Moustapha, laaj nga question bu xóot boo xam ne dañuy delluwaat ci li ma doon wax rek, mooy asamaan istilaahaat yi daa bari lool lool ci alquran. Sun boroom da koy tudd def asama rek, muy mufrad ko, indi mufrad bi. Yenn saa itam mu définir ko sax, lu ci ëpp da koy définir, mooy maarifaal ko, muy li nga xam daf leen a tiim sama. Yenn saa yi mu tudd samawaat, comme li laay ji may njëkk wax bi may tàmbali, la xalqu samawaati wal ard akbar, waaw, création asamaan yi Asamaan yi foofu, xam nga Yàlla wutal ko nombre. Yenn saa yi nag mu ni saba samawaat, comme ci suratul Mulk, allazi xalaqa saba samawaatin tibaqa, moo bind juróom-ñaari asamaan. Léegi nag li nga wax noonu du caagi ne weer wi wala jant wi ñoom ñooy masaabix yooyu ngay junj. Waaye yooyu mooy te sax suñu jant bi mën naa dugg ci masaabix, ndax suñu jant bi najm la mina nujum, maanaam étoile la ci étoile yi. Ñun yi ñuy seen ca kaw ay étoile lañu, ay étoile lañu, ay nujum lañu. Shams bi jige gim ñu jige moo tax ñu jox ko turu shams, ñu jox ko turu shams. Waaye yi ñuy seen ci kaw bu guddi jotee ay moroomam lañ rek. Waaw, mën nañ koo ëpp nag, waaye ay moroomam lañu ci maanaam ni ñuy réactionné. Voilà. Léegi nag asamaa ud dunya moom, wa ja'alna samaa ad dunya, dégg nga, asamaan gu jige gi dafa nekk loo xam ay étape étape la, étape ci étape, étape ci étape. Léegi suñu asamaan si ñun dafa nekk étape yu bari. Ñun suñu asamaan bi suñu boroom di wax asamaan dunya, étape yu bari la. Lii ñuy waxtaane benn la, benn étape la ci asamaanu dunya boobu, benn étape la ci. Waaw, xam nga dégg nga li ma xam de, maanaam asamaan si ñuy wax mu jigéen ñu, muy li ñu tiim nii, taw yi di fi jóge ak saqfa mahfuza, ab étape la rek ci asamaa u dunya, étape la ci la bokk. Mu nekk étape bu gudd, bu sori lool. Mu ngi mel ni état bu toit bi tiim sa néeg, li mu jël tolluwaayu, li mu jël hauteur bi ni mu toll, nga xam ni du caagi ne da ngay ñëw jël sa pontu bënn li nga xam ni mooy coulage bi nga jël pont bënn ko rek, mu daal di bën bën bi daal di àgg ca kaw, fël fël ca kaw, ca kaw, ba ñuy féete deuxième étage gis ni pont bi egsi na, parce que dafa diggante bi am na ab distance. Donc asamaaw dunya fii mu tàmbalee jëm ba foofu nga wax muy bidiw yi ñuy seen guddi, lépp day dugg ci asamaaw dunya, muy suñu asamaan ñun gi ñu jige. Moo tax Yàlla tudde ko asamaaw dunya. Dunya foofu sifa la fi, maanaam naat la ci asama, nekkul luñ ci idaafaal, nekkul bu waxoon sama adduniya daa di dindi alif ak laamu sama vocal boobu. Su fekkoon dañoo dindi alif ak laam gu sama ni sama ud dunya, day nekk ni asamaan, asamaanu àdduna lay firi kon. Waaye dunya foofu mu annasu àddinaa la, mu annasu àddinaa. Àddinaa mooy mu zakkar ji, li gën a jige, dégg nga, lu maanaam ci misaal ahmar ak xamra, dégg nga, wala akbar ak kubra. Ah, bu fekkoon asamaan dafa, asama dafa nekk muzakkar, danaan asamaul adna, asamaan si leen gën a jige, muy asamaan si nga moo ñu gën a jige. Waaye asamaa ud dunya, asamaan dañ ko mu annasal, moo tax naat bi ñëw topp ko ci lépp, topp ko ci maarifa bi muy alif ak laam gi, topp ko ca mu annas ga, dégg nga, muy niñ ko jigéene la asamaa ud dunya. Asamaa ud dunya jooju nag daa nekk benn étape, ay étape yu tegaloo la yu fatt taraj. Waaw, allazi ni mu ko waxe ci dinaa ci indiwaat ay leeral sax yu gën a xóot, ndax day xaw a dévier tuuti. Waaye ci gàttal daal mooy asamaan si ñuy waxtaane mu jige ba ca jangay wax muy la sori lool di étoile ya ñuy séen, suñ borom ni ay masaabix lañ, ay làmp lañu, ba pare nekk luy dàq seytaane yi, noonu mu ko waxe. Loolu lépp day dugg ci asamaa ud dunya, muy asamaan si nga xam moo ñu jige ñun doomu aadama yi, génn ko, du ko génn.
Ala lasi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni. Fii nu nekk suñu adduna ji niñ fi yéeme sëñ bi, feneen it ma nga fa doon seen kiimaan.
Du ko génn, waaye nag dafa nekk ay étape, Dafa nekk asamaan su yaatu, su gudd. Suñ ko génnee nag asamaa ud dunya boobu, comme doomu aadama mi nga am ay pexe di sànni ay moyen, ay satellite, di sànni ay fusée, di ko bëtt, di dem fa gën a sori, di mën a am sax ay appareil yu photo ay nu mu tuddati galaxie yi gën a sori ci asamaan. Li fekk loolu mi nga am rek asamaa ud dunya la bi ñu jige la, ndax ñu ngi ciy xam dara mooy bi ñu jige. Kon yeneen beneen ñaareelu asamaan suñu bët tegewu ci, mooy ñun mënuñ asamaa dunya ci lañ nekk nii di ci wax, muy li tàmbalee fii ñuy waxee ci li taw bi ak li ko féete suuf sax, ndax am na lu ñuy wax troposphère, lu jige la, dégg nga, ba nu ngay demee fi taw bi di tàmbalee. Donc asamaan moom ni ma ko waxee, sa bopp rek, li féete kaw sa bopp rek nga teg ci sa loxo asamaa la, nga gën a yéegal sa loxo asamaa la, nga gën a yéegal sa loxo asamaa. Boo tëbee asamaa, buñ tabaxee gratte-ciel wala étage u, dégg nga, 30 étage, ñu ngi ci sama, nga gën a dem ñu ngi ci sama, dañuy ñoqaliku rek di dem ci sama benn ba tey ñu ngi ci sama u dunya boobu, weesuwuñ ko. Suñu avion yi bu génnee yéeg ñu ngi ci sama u dunya, buñ sànnee satellite yi ñu dem ci kaw ñu ngi sama u dunya, fusée yi bu gënee dem génnaguñ sama u dunya. Tey jii buñ defoon yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi, as li alquran waxe, bu ñu amoon fexe dem fa gën a sori ñu ngi sama u dunya, as-sama u thaniya duñ ca àgg. Waaw, mën a guñ wala boog mën a guñ ca àgg, lu impossible lay doon.
Waaw sëñ bi, jërëjëf. Loolu nga wax sax ci baytu sëriñ boobu li ko lil kaw ni. Waaw, man nag bëgg naa ba tey oustaz ñëwal ma ci yeneen kawnu yi daal, yeneen kawnu yi daal. Waaw, gannaaw kawnu bi xam nañ ko, yeneen kawnu yi nuñ leen mën a xàmmee, nuñ tudd wala ndax bëgg nañ foofu gannaaw sëñ bi kéemaan la fee ñoo xam kawnu yooyu it wax dëgg yàlla.
Li ngay questionné loolu sëñ Moussa, li ngay wax loolu lépp génnul asamaa ud dunya. Laaya jooju nga wax sax génnul asamaa ud dunya. Li ñu suñ borom di wax yépp mooy liñ mën a gis ñun, liñ mën a gis ci bët direct, waaye wala mënuñu koo gis, waaye am nañ ay pexe sànni ay appareil yu ñu ko fotool indil ñu ko, ñu mën koo gis. Waaye la ca ginnaaw loola moom mënee su koo gis, te mooy bi yonent bi di riñaan bëtt ko, tàmbalee gis yonent yi, tàmbalee gis, dégg nga, ay miracle, ay ayat, ba àgg ca ufuqul ala ba muy horizon ba gën a kawe. Yooye ñun xaajuñ. Kon ñun ñu ngi ci asamaa ud dunya, lépp lu ñuy seen rek asamaa ud dunya bi ci la bokk.
Waaw, asalaamaaleykum professeur ak mbokk yi ma ànd di déglu émission bu am solo bi. Dama ci xaw am retard, mais j'avais deux ou trois questions, professeur, c'est-à-dire li ñuy tuddee couche d'ozone, détérioration de la couche d'ozone. Ozone, niñ ko mën a misaale, benn matière la boo xam ne moo dox suñu diggante ak naaj bi, ba rayon naar bi, ces rayons ultraviolets mënut a àgg ci ñun ni mu war a àggee ci ñun. Léegi nag dafa am ni am na production yuy def ci diggante essence yi, oto yi daw, usines yi, matière yi nga xam ne maanaam day générer yeneen énergie, day demaat ci kaw nag di bëtt loolu. Bëtt bi mu koy bëtt nag mooy wàññi doole yi couche d'ozone bi, ba léegi jant bi day am ay porox ndol yu muy am. Dégg nga, ba tax porox ndol yooyu muy am fi mu toll, glaciers yu mag yi ngay gis boo demee ci ay pôle nord, pôle sud, wala yenn montagne yu mag yi, ay Himalaya, barab yi nga xam ne maanaam dafa am ay montagne glace sës ci géej gi, boo da ngay gis ni loolu muy indi conséquence su léegi couche d'ozone boobu nga xam ne détérioré di yàqu, léegi jant bi di am ay point de passage, wàcc gi muy wàcc nag di dal ci glaciers yi, di dal ci li nga xam ne maanaam daal bon vraiment moo doon tax ba géej gi du yéeg yenn yéeg yi bay mën a def ay inondation di wàcc. Léegi loolu ay conséquences am la. Léegi nag professeur, bon, c'est-à-dire bëggoon naa nga indil ma ay leeral, ñëpp jariñu ci, ma yokk sama xam-xam ak ñëpp, conséquence su couche d'ozone ci jëmmi nit ñi, conséquence su couche d'ozone ci nature bi, conséquence couche d'ozone Maanaam ci glaciers yi, puisque gis nañ phénomène inondation actuellement dafa am ci àdduna bi. Bon, te lu ci bari glaciers yi ñoo nekk di fondre, ndax naaj bi moo agsi ci ñoom. La doon dox diggante naaj bi, dégg nga, ak ñun ñi ak matière yooyu, glaciers yi moo nekkoon presque couche d'ozone bi. Mais production chaleur yu doomu aadama yi di dem ci kaw mooy indi ay porox ndoll, ay point de passage vraiment ci la couche d'ozone là, ba nga xam ne maanaam léegi couche d'ozone bi on est devenu le soleil bi dafa maanaam dafa amatul benn dafa amatul lu koy téye, dégg nga, comme na mu ko daan téye daal, couche d'ozone bi la. Te couche d'ozone boobu suñu production en chaleur dañ gis ni maanaam moo ko yàq daal. Léegi nan nañ mën a def ba loolu wàññeeku, jeex moom mënta am? Boo gisee sommet yi tubaab yi di def chaque fois, c'est pour ça. Bon, nu ñuy def ba couche d'ozone bi, c'est-à-dire ñu protéger ko ba glaciers yi nga xam ne maanaam day fondre, mu arrêté wala mu wàññiku, puisque mu indi dérèglement climatique yi ngay dégg nii ci àdduna bi. Bon, nawet yi dootu ñu ñëw ci waxtu ñu daan ñëwee, dootu jeex ci waxtu ñu daan jeexee. Bon, sedd bi dootu ñëw ci waxtu ñu daan ñëwee, dootu jeex ci waxtu ñu daan jeexee. Bon, léegi dérèglement climatique yooyu nag, bon, léegi bëggoon naa nga indi ñu ay explication ci li indi loolu ak yan conséquences à court et à long terme la mën a jur lal, maanaam daal ci jamono boo xam ne du yàgg ak fii nag une centaine d'années wala 50 ans ci kanam, yan conséquences la mën a indi quoi sur la nature, la vie humaine sur terre, dégg nga, et aussi de façon générale daal ci àddina bi daal. Voilà, kon baax na, merci. Voilà, je ñoo ngi leen di déglu, professeur, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ñëwaat ci question yi, ñu baal ma tekkaara gi, damay déglu question yi rek, loolu mooy sabab bi. Ba ci question bi mujj bi, maa ngi koy déglu, muy question bu am solo, bàyyi ko ci sëñ Mouhamad, defe naa 78 166 bi. Waaye dama bëgg a ñëw ci question wu sëñ Moustapha bi, muy numéro Europe bi. Noonu mu ko waxee, lan mooy différence su taw ak loolu, xam naa duma ci sori lool, waaye li ma ci jotoon a gëstu mooy amul différence, ñoo bokk fu ñuy jóge, maanaam lépp taw la. Taw moo bari ay tur, maanaam li ñuy wax matar dafa am lu ñuy wax xayth, am lu ñuy wax nada, am lu ñuy wax tall, am lu ñuy wax wabl. Bu demee ci Masaaliku Jinaan sax, sëñ bi mi ngi ñi junjor lool ak ci mel ci raaya di wax ne at tallu maa un wala kal wabli munsajimun. Waaw, am na nu ko wolof yi tuddee, dégg nga, waame ak masay bandang ak lay, yooyu yëpp ci biir taw lañ bokk. Waaw, ñoo bokk fu ñuy jógee rek ci kaw asamaan si ñoo, waaye ni ñuy wàcce ni mu wutee, bee fatt taraj, bee woyof, bee woyof toll, loolu moo leen jox tur yu wuute yi. Noonu nga ko waxe sax, lay ni mu amee ay tur yu wuute, noonu la ko amee ci làngu arab. Waaw, arab li ñuy wax matar wutal na ko tur yu bari, am na tall, am na wabl wala waabil, am na an nada. Waaw, ci ni muy dikkee rek, moo ni muy dikkee rek, ni muy bàyyikoo ci asamaan si ci dooleem, doole ja na muy foore ak na muy wàññi ko ak ni muy demee ba woyof lool, loolu moo indi tur yu wuute yi. Waaw, dinañ wax waame, danañ wax masay bëndang, defe naa turi wolof yi, dégg nga, danañ wax tamit lay, ab lay ci xeetu taw la rek, waaye dafa nekk lu woyof lool. Waaw, dinañ ci gën a indi ay kii, ay jàngat incha allahu taala, waaye li ma ci jotoon a gëstu moom mooy fi ñuy jóge rek benn la, fi ñuy jóge moom benn la.
Waaw, salaamaaleykum oustaz, maa ngi lay ziyaara. Waaw, am naa itam beneen laaj muy wàllu tremblement de terre. Tremblement de terre, ana lan moo koy waral ak mbirum volcan? Lan moo tax barab yi di am volcan, yi di am volcan? Lan moo tax volcan yi nekk en activité, yi nekk ay inactif? Te volcan di sawara suy gëq, ku suuf di gëq, ndax lu ñuy togg la, suuf si moo koy togg Wala nit ñi ñoo koy créer, wala Yàlla mooy sàkk ay barab yoo ay volcan, wala lu volcan ñu ak tremblement de terre yi? Lu tax mu am fii te du am fële? Baax na, jërëjëf, maa ngi xaar tontu li.
Boo gisee ni ko sëriñ bi waxe foofu ci raaya ak tallu maa un wala kal wabli munsajiman, di wax ni tall muy masay bëndëng, muy li wis ndox miy jiitu balaa taw, mu ni ndox la de, ak tallu maa un, waaye nag wala kal wabli melul ni waame munsajiman wuy dottiku, wala tu jaari nadaa teyit ab layu du wujjeek, maanaam du dawandoog, wala tu jaari nada bil maay, wala tu jaari nada bil maay am taaru. Waa ab layu tamit du maanaam wujjee wala muy dend ak li nga xam ne mooy ndox moo xam day dottiku ci ab taw. Foofu sëriñ bi lim fi boole lépp xeetu taw la, xeetu taw la, waaye dañoo wuute. At tallu maa un wala kalwabli munsajiman wala tujaari nada bil maay am taaru, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay junj foofu, di def ay majaazaat foofu. Waaw, di wax ni taw mënta, maanaam li ñuy wax masay bëndëng, defe naa noonu lañ ko waxee ci wolof, muy liy jiitu wis wisal yooyu yamut ak waame wu dotteeku lool tooyal fépp. Te it ab layu mënta yam ak ndox moo xam day wàcc di ab taw bu dotteeku. Foofu sëriñ bi indi na fi turi taw yi. Su ko defee sëñ Moustapha, sëñ Mouhamad, ba tey boroom numéro extérieur bi, defe naa États-Unis d'Amérique nga wax. Ñu ñëwaat ci sa deuxième question bi. Bokk yi ci suuf tam ñu jéggal ñu, dinañ jël question yépp wax ca lañu xam rek. Su ko defee sëñ Mouhamad, li nga wax noonu muy Mars, kilo diggante planète yi ak moroom seeni moroom, kilométrage yi mu amee, kooku ñoom scientifique yi sax des fois ñu ban cee dëppoo, parce que dañuy natt à peu près. Donc kon moo tax lool nga wax duñ la ko dàqal. Waaye amma liñ ci natt noonu pour dem dëkk fa muy planète Mars, kooku moom ñu ngi xalaat, scientifique yu bari am nañuy xalaat ci ni warees na fa mën a dëkk ak yeneeni planète sax yuñ joxoñ. Waaw, am na yeneen planète yuñ joxoñ yu dul Mars yoo xam ne mënees na fa dëkk. Léegi nag loolu buñ jàpp ni mënta nekk, buñ jàpp ni mënta nekk, ndax sun boroom moo ni doomu aadama ndax doo xool asamaan yi ni ma ko defee ay étage. Ah, ci suratul mulk, allazi xalaqa sab'a samawatin tibaaqa, Yàlla mooy ki bind juróom ñaari asamaan yi def ko ay étape, ay étage. Tibaaq, tibaaq masdar la ci taabaqa, tibaaqan bi firi ak dëppoo ak dëppale. Tibaaqan bokk ci masdar yi, waaye day doon jamoo ci tabaqa bi firi étage wala étape. Loo ko firee baax na, étape wala étage. Tibaaq day firi, maanaam bu ma nee jamo mooy pluriel, day nekk pluriel ci tabaq bi singulier. Te tabaq ci laa bëgg a ñëw pour firi la ni doomu aadama dem ba dëkk ci beneen planète bu dul planète Terre bi lu mën a nekk la, ndax scientifiquement sun boroom moo wax ne allazi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqa, Yàlla moo créé asamaan def ko ay étage. Buñ ko jëlee comme jamo, comme pluriel tabaq, muy def ko ay étage, daan ni maa tara fii xalqi Rahman, te tara gis la. Kon génération présent bii la alquran doon waxal ni doo gis ci li Yàlla bind noonu mu bind tibaaxam yooyu muy étage yi mu tegale ci kaw asamaan, doo fa gis min tafaawut, doo fa gis naka sudul noonu, lu safaanu amu fa, bind bu jaarut yoon amu fa, min tafaawut. Daan ni la farji al basar. Kon ki muy waxal dem na ba gis, te jamono yi alquran di wax moyen de transport bu mën a yéeg ci kaw asamaan 2 kilomètres rek amut. Ba pare mu naan farji al basar. Kon ñii lay waxal, ñi nga xam ne dem nañu ba xotti tibaax yooyu, xool jaaxle, mun leen gëstuwaat leen encore, farji al basar, defaat leen ay investissement, waaw, investir leen ay milliards, ngeen créer waat ay moyens yu gën a xóot ci kaw tibaax boobu, ngeen encore farji al basara, ngeen xoolaat, delloowaat seen gis, farji al basara karratayni, def leen ko Plusieurs fois, ay yoon yoon, parce que karratayni foofu deux fois lay firi, waaye ay yoon rek la. Ndax su ma nee maa la man ñaari yoon, jubluwuma ci lim bi. Alxuraan dinay waxe noonu. Waaw, dinay waxe noonu, mooy def leen ko ay yoon rek. Karratayni yanqalib ilaykal basar xaasi'an wa huwa hasiir. Dégg nga?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, seen mbokkum taalibe mi ñuy wax Bàcc Gajaga. Ñi siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare bu baax sang bu tedd bi, Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom rek mu dëgëral taxawaayam ci defal ko ngërëmu sëriñ bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi, di siyaare sëñ Muallim, di siyaare mboolem sang su baax si biir yépp, incha Allah.
Ngeen ko defee seenub gis du def lu dul dellu si waat ci seen bopp. Ngeen xam, ngeen rus xam ni ki def lii ku xam li muy def la. Ah, yanqalib ilaykal basar xaasi'an wa huwa hasiir. Léegi nag sun boroom ci sëñ Muhammad moo wax, moo waat ci Alquran ni falaa uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari iza tasaq. Waat ci jamonoy timis. Duma dugg ci détail tafsir bi ak uute yi ci mufassirun yi def foofu, ndax dafay guddal. Waat na daal ci gàttal ci timis, ci waxtu woowu ak la fay xew ak la cay topp muy guddi, wal layli wa ma wasaq, guddeeg la mu dajale ci ay danger, wal qamari iza tasaq, ak weer wi bu demee ba rond. Jawaabul qasam bi mooy la tarkabunna tabaqan. Tabaq mooy singulier wu tibaaq bii ma doon wax, muy ay étage. Yàlla ni maa ngi waat ni da ngeen war tabaqan, da ngeen war étage ci étage yu asamaan yooyu, an tabaq, bàyyi ko ci benn étage. Mooy kon da ngeen jóge ci planète dem ci beneen planète ci biir tibaaq yooyu. La tarkabunna tabaqan. Kon xalaat yooyu ñu xalaat ba gis ni lu mën a nekk la, moyens yi rek moo fi des, waaye lu mën a nekk la ñu dem ci yeneeni étape ci asamaan, yeneeni planète. Alquran waat na ko, te ci saar bi mu ko waate, saar la buy wax ci mbiri asamaan, muy suratul inshiqaq. Bañ na ko ba iza samaa'u nshaqat la, asamaan si buñ demee ba mu xar ba xottiku. Xam naa sax bu ma ñëwee bay indi réponse ki nga xam ni mooy laaj couche d'ozone boobu, conséquences yi ci nekk te ak niñ ko war a sàmme, dinaa ñëw ci loolu. Iza samaa'u nshaqat, suñ borom ni buñ demee ba asamaan si xotteeku, asamaan si day aju àgg fu mu àgg, day àgg fu mu day sonn, xotteeku, explosé wu, xar. Waaw, léegi nag ci biir saar boobu di wax mbirum asamaan ak lay xew bu asamaan si xaree ca ginnaaw ba, te moo yomal xiyam, ci biir la Yàlla waate waat boobu ni la tarkabunna tabaqan an tabaq. Maa ngi waat ni, te laamu ta'kiid la ko def, te laamu ta'kiid bu duggee ci fi'lu mudaari mooy wax ji amagut. Kon jamono yi ko Alquran di wax, jamono boobu tax koo wax, mooy di ngeen dem ba defi ko. Ndax laamu ta'kiid, fi'lu mudaari day jàppale xaadir ak mustaqbal, muy présent ak futur. Waaye bu ci laamu ta'kiid duggee mooy amagut. Su ma nee la tarkabu mooy mën naa firi yaa ngi war, waaye bu ma nee la tarkabanna mooy di nga war, kon waragoo. Kon bu Yàlla waatee ni waat ba pare ni la tarkabunna, di ngeen war, kon waxut ak jamono bi Alxuraan di wàcc, mooy jamono futur, génération future bii ñëw te war a àgg ci seeni moyen ak doole yéeg ci asamaan yi lay wax ni di ngeen yéeg, la tarkabunna tabaqan, da ngeen yéeg ci étage ci étage yi asamaan yi, an tabax bàyyi ko ci étage. Te an boobu maanaa mujaawaza la yor. Xarfu an dafa bari ay maani lool yu mu amee, waaye maanaa bi mu am fii maanaa mujaawaza la, mooy dépassé. Di ngeen jóge ci étage dem ci beneen étage, comme li nga laaj ni Mars googu ñuy xalaat ni mën nañ caa dëkki, bu ko kenn weddi, ndax mën naa nekk. Te bu demee ba nekk day dëggalaat Alquran, day dëggalaat Alquran, mu nekkaat miracle scientifique bu Alquran informé woon bu yàgg ci jamono boo xam ni maanaam di imaginer loolu sax mënul, amutoon, waxuma laa nag di xalaat mu mën a nekk.
Waaw kañ Cheikh Mouhamad Lamine, waaw kañ li nga wax leer na ci taw beeg mosay bandang ak lay bi. Waaw, noonu nga ko waxee, noonu mu amee ci arabe, amee ko ci olof, noonu la ko amee ci français ak anglais tamit. Waaw, wax nga dëgg de, ndax fii ñun taw bi ci anglais Dañuy wax heavy rain, light rain ak passing rain. Waaw, c'est-à-dire mooy waame, taw bu woyof muy mosey, passing rain muy waame wu nga xam ne dafay ñëw di jàll rek, aw mooy taw niir yooyu nga xam ne day ñëw di jàll. Waaw, moom ak lay bi tamit, comme niñ koy waxee, moom tamit ñu ngi koy waxee fog yi fii, fog, comme ni ko français di waxee brouillard. Xam nga moo dem, moo tax sax dem ba nga xam ne que dawal ci ab taw moo gën a yomb ko dawal ci ab lay, ba tax ñu génne anti brouillard. Anti brouillard par exemple lampe yu ndaw yi ñuy def ci suufu oto bi, nga xam ne que lu faar yi leer leer leer, yooyu moo lay génne ci lay bi. Moo booy daw ci ab lay, loolu mooy tax nga mën a gis fi ngay jaar. Ndax taw mën naa bari lool nga gis fi ngay jaar, waaye lay moom, lay dafa jege. Waaw, soo amul anti brouillard rek doo dem. Ndeysaan ci àdduna. Ok, Cheikh Mamadou Lamine, ñu ngi lay bàyyi nga noppalu nag ba beneen yoon. Sonal nañ la tey moom, wax dëgg Yàlla laaj yi bari na. Waaw, di rafetlu liggéey bi rek, am na solo trop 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 trop. Comme noonu nga wax ni suñu borom nee na ñuy dem bay dëkk ci kaw. Fii de moom léegi waxuma la ci kaw asamaan si, waaye fii New York léegi booy jënd suuf sax pour tabax, comme seen gratte-ciel yi ñuy tabax nii, léegi jaww ji dañ la koy jaay. Par exemple bu ñu la jaayee terrain bi ci suuf, yi nga war a tegaat ci kaw yëpp dañ koy calculer, jaar la dañ léegi dañuy jaww ji dañ koy jaww ji léegi dañ koy jaay étage yi nga bëgg a def ci kaw. Supposons comme Sénégal nga xam ne da ngay jënd sa terrain rek tabax, loo ca tegati ci kaw yaa ko moom. Waaw, fii moom am na fu nga xam ne que bu fa xasee ba àgg ci jaww ji dañ la koy jaay. Waaw, tubaab yi moom dañuy yeew, dañuy yeew. Waaye jërëjëf rek, jërëjëf, jërëjëf, waxtaan wi am na solo trop trop, jànge nañ ci lu bari.
Leeral bii ma ni nag ci la tarkabunna tabaqan an tabaq, ma bàyyiloo xel bokk yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci kutubu tafasir yi, donte ñoom sax dëppowuñ ca, lu mel ni Tabari ak Qurtubi yeeg Ibnu Kathir ak tafsir yu njëkk yi ba ci yu mujj yi, dañ ci am ay wuute. La tarkabunna tabaqan ci ñoom am nañu ko firee mooy di ngeen romb ay étape ci ni leen Yàlla binde, te mooy di ngeen nekk ay spermatozoïde, muy man ni yu nekk nutfa, muy gut, jóge fa nekk alaqa, muy aw lumbu, jóge fa nekk muduxa, muy genre gàndam, muy yàpp, jóge fa nekk xale. Am nañu ko firee noonu ci ñoom. Am ñoo xam déedéet, dañ ni la tarkabunna tabaqan an tabaq mooy di ngeen romb ay étape jëm ci étape, muy da ngeen muy doomu aadama li muy dund ci àdduna ci ay jafe-jafe ki baat neex, étape bu ci nekk mu traversé ko, moment yi muy romb, tey neex suba, ginnaaw suba naqari, ginnaaw suba wala ren neex déwén, yooyu lañ wax tabaqan. Waaye alquran ni ma koy waxe, alquran moom du soppeeku. Tafaasir yi nag ay déggin la, ay déggin la, te alquran jamono bu ne waa jamono boobu lay waxal, jamono boobu lay waxal, mujiza xaalida la. Te mufassiruun yi seeni tafsir ak nañ déggee du dàqonte woo nekk kenn ku ci ne na nga déggee ak sa morom, ndax ku ci nekk jamono ba nga jamonoon ter rek nga mën a firee alquran. Su ko defee waa jamono boobu dégg ko. Mais la tarkabunna tabaqan an tabaqin, jamono bii ko xool scientifiquement, tafsir bii la gën a jigeel, moom la gën a joxe. Te baatu la tarkabunna daf ko lëkkaleeg tabaq, tabaqan, te même asamaan si ay tibaaq lañ ko séddalee, ay tibaaq lañ ko séddalee. Tabaqa bu ci njëkk mooy tabaqa thaniya, moo tabaqa al ula mooy troposphère. Waaw, troposphère moo ba ni muy àggee ci lu mat six tabaqaat ci kaw. Waaw, sun boroom waxoon ni la tarkabunna, da ngeen war. Même sax am na ñoo xam ni ci mufassiroon yi yooyu yëpp firéewuñ ko woon, ndax ñiy jàng la tarka banna nga xam ni duñ ko def mbooloo, ndax bu dee la tarkabunna mbooloo la, yéen nit ñi, nga xam ni damir ji day dellu ci jins bi, ci jins bi, muy xeetu doomu aadama mi. Ndax boo tàmbalee saar bi, mi ngi ci yaa ayyuhal insaanu ja, muy Doomu aadama la nit li di waxal. Waaye bu dee la tarka ban na lafz bi lay waxal, muy benn benn nit ki, am nañu ko yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni la tarka ban na yonent bi la waxal ni ko maa ngi waat ni di nga war étape, jóge ci étape dem ci étape, ni da ko doon junjël mi'raaj bi. Te mooy da nga jóge ci asamaan romb beneen tibaax, romb tibaax yi daal ci gàttal, tabaxa naan tabax, tibaax yooyu da nga leen bëtt, jóge ci tabax dem ci beneen tabax, dem ci beneen tabax, ba ni mu àggee ci ufuqul a'la. Am na mufassirun yu ko firee noonu ni mi'raaj bi mooy ñi ko jàng la tarka banna, ndax buñ demee ci Madinatu Munawwara ak ci yenn ci njànginu Kuufa yi, la tarka banna la ñuy jàng, duñ jàng la tarka bunna. Bu boobaa day dellu ci kenn. Bu boobaa nag mën naa dellu ci lafz bi muy yow nit, la tarka banna, da nga àgg foo ware. Buñ ko delloo ci yonent bi tamit, buñ ko comparé ak lii scientifique yi di xalaat, day nuroo rek, te mooy romb tibaaxu asamaan yi. Donte bu boobaa ñoom mënuñoo àgg ci al ufuqul a'la, ndax ufuqul a'la kenn la ko Yàlla terale, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy ki àgg ci al ufuqul a'la, muy horizon ba gën a féete kaw. Donte ñii nag moom dinañ am dara ci afaq bi, ndax Yàlla moo ni sa nurihim ayatina fil afaqi, danaa leen won dara ci sama horizon yi, kon dinañ xotti tibaax yi. Kon firi mi sorewul, benn rek la, mooy nit mën naa dem feneen ci planète yi dëkk fa, ci gàttal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp. Ousmane Cissé la, maa ngi ziar sëñ Abdou Samad, ñaan Yàlla dolli ko tawféex ba yéene yi nga xam ne am na ko ci feeñal xam-xam ak njëriñ yu matale mu def yëpp, Yàlla defal ko ci tawféex. Maa ngi nuyu it mbokk mi nga xam ne mooy def waxtaan yi, wax dëgg Yàlla muy lu tegu ci yoon lu leer. May sàkku leeral nag tuuti, ndax ci lu mu junjoon ci gannaaw tuuti, ndax comme li mu wax ne fii ak asamaan si ñuy seen ak fi ñuy dundee nii ci suuf, xëy na nañ fi dundee nii, am na ay pexe yoo xam ne ak gëstu yoo xam ne ñu ngi koy gëstu ngir ndax yenn planète yi ndax mënees na fa dëkk wala déet. Te mu wax ni it boo génnee yenn distance yi ci fii, daanaka diggante gi du demee noonu. Ndax planète yooyu ba tey buñ ca yeggee, ndox nekkoon fa war a dund, dañ fay dund comme ni ñuy dundee ci suuf si, nga xam ne foofu day am bis ni suuf si amee ay bis, nga xam ne bis bi 24 heures la, at mi war a nekk 365 jours ak lu teg tuuti. Ndax planète yooyu maa ngi sàkku leeral, mu leeral ñu ci tuuti, surtout juróom-ñaar yi nga xam ne xëy na moom la ñuy gën a tudd, mooy Otaarit boobu. Buñ fa doon dund moom, fanam yi nu muy toll ak atam yi ñaata fan lay toll? Fan bi 24 heures yi, 24 heures lay doon wala lu mel noonu? Comme lu mel ni Zuhratu it, bu ñu fa yeggee nekkoon fa bëggoon faa dund, tax suñ fa toogoon di fa dund moom itam, ndax at mi moom itam nu muy toll, day toll ni suñu atu suuf bi, bisam ba it nan lay toll, ndax day toll ni suñu bis bi nekk 24 heures? Te yëpp mu ngi aju ci ni ñuy wëree jant bi, distance biñ koy wër ak gaawaay gi yéexaay bi. Xam naa loolu daal bëggoon naa ci ay leeral tuuti, ndax li tax ma bëgg ci leeral it, ndax comme Alxuraan dafa wax sala sa sa waaq ne tarjul malaayikatu ruuhi 50 alfa sana, mu ngoog ëllëg yawmal xiyaam bis ba day toll ci 50,000 at. Xëy na loolu suñ koy waxee léegi dana mel ni lu xaw a yéemu, lu doy waar sax, waaye su leeral yi ma laaj nii ci planète yooyu dinañu mën a dimbale tuuti ci ñu mën a dégg sax yàggaayu bis boobu xëy na lu koy waral ngir wuute nekkuwaay. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ci jiital kilifa gi Sëriñ Abdou Samad, te du ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd bu wér. Di ziar waa daara jëpp. Sëriñ Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu jataay bi ak waxtaan wi. Man li may laaj mooy ci asama u dunya bi nga doon leeral ak akwaan yi, muy monde yi, ndax science moom maanaam am na benn monde boo xamante ne ji moom am na ci xam-xam wala mu am ci accès ba Bu dul lu mu sukkandiku ci alxuraan, comme ñoom ni nga xam ne ni la ñuy toppe alxuraan ci genn wet, wala ñu sukkandiku ci nit yàlla yi, muy li nga xamante ne ji téere histoire yi nga xam ne nit yàlla yi ñoom ñoo ko bind, wax li nekk ci asamaan yeeg ba ci li nekk ci suuf yi. Science moom ndax am na accès ci benn kawnu bu bokkut ak bii ñuy dund ñun, man mën a xam lenn ca la fa nekk ak comme axbaar yi nga xam ne yaa ngi koy joxe nii ci kawnu bi ñuy dund, ndax science moom développé gud na ba àgg foofu wala déet?
Ok, salaamaaleykum Samadiya, ñu ngi ziyaaraat ñëpp, doon teewluwaat question yi rek, ndax question bu ci nekk rek sëñ maam Serigne Samb, dama doon xalaat, dafa am xalaat bu ma am, mooy ndax question yi fi jib, question bu ci nekk rek pour nga développer ko ab thème la. Te question yu bari tontooguma ko ci ki doon laaj, tàmbale ko ci ki doon laaj ci, dégg nga, lu jëm ci suñu couche d'ozone bi ak li ko mën a menacer ak, dégg nga, li ci nekk ci ay danger bu fekkee dafa jant bi dafa am turu yooyu noonu thème la. Ba ci mbokk mi nga xam mooy laaj wàllu tremblement de terre, loolu thème la. Ba ci mbokk mi nga xam ni moo mujj sax ci mbiru ndax scientifique yi am nañu accès ci yeneeni akwaan, muy yeneeni univers yu bokkut ak suñu univers bi, ak nit yàlla yi, rawatina suufiyuun yi, mutasawifuun yi, yi nga xam dañ koy xibaar ci yeneeni xeeti, noonu ñu koy tudde, muy ay num tuddati xadaraat, muy xadaraat ilahiya yooyu ñuy dépassé ñoom, muy ay xadra, dégg nga, ay mulkoog malakoot yu ni mel, comparé koog li ñu scientifique yi di indi, yooyu yëpp lu ci nekk pour dugg ca daanaka day jël lool ab thème. Ma doon xalaat nag sëñ Sëriñ, bu fekkoon mën nañ ko di consacré ci benn, ndax dafa mel ni sax ba léegi li sëñ Abdou Samad bëggoon ñu dugg ca ñëwaguñ ca carrément, dugguñ ca, ndax question yi buñ ko mënoon di laaj yi, képp kuy laaj mu jëm ci genn wàll kese kese, maanaam par exemple bu mënee waxtaane suuf kese ak ay caractéristique am, muy particularité yi suuf, ñu waxtaane ko, jóge ca dem ci planète, ndax am na mbokk mu laaj planète yi ndax ñoo bokk ay jour, te muy loo xam ni laaj bu xóot la bu ñu war a développer, ndax jour yi bokkul. Ku ne xam na ni planète Terre 24 heures sur 24, 12 heures de temps lay wër jant bi ci côté bëccëg gi, jox ñu ko, won ko ginnaaw 12 heures de temps, door a ñëwaat ci guddi ga, door a ñëwaat, muy 24 heures, mais mu doon fan, mu doon jour. Mais am na ci yoo xam ne nii seeni jour day ëpp loolu fuuf, waaw, day ëpp jour yi, waaw. Am ci yoo xam seeni jour dina dem ba 100 at, waaw, maanaam seen fan day mat 100 at ci ñun yeneeni planète. Nga xam ne loolu buñ ca duggee ci la ñuy gën a xóotal ci li fi yawmin miqdaaruhu 50 alfa sana, fi yawmin miqdaaruhu 50,000 sana, waaw. Ak fan yi yàlla bu tuddee yawmu, ndax ñun dañ ko bëgg a firee suñu yawmu bi, suñu jouru àdduna, wala yeneen yawmu planète yi, wala dafa am yeneen yawmu. Waaw, loolu it ay xóotal la daal yoo xam ne am naa lu ci nekk rek day laaj ñu kiiwaat ko, gën a centré waat waxtaan wi ci benn mixwar rek mu jëm ca, su ëllëgee ñu dem ci leneen.